Fukki salaatu yi Borom Tuuba daf leen a indi ci xasiidaam gi tudd Fawzul Muti. Moom nag salaatu yu bari njariñ la, bari na njariñ lool. Sëñ bi daf leen indi sësale leen ba fukki salaatu yu mat, mu teg ci ne wa fi sharxil xaatima, mooy ñëw na ci sarxul xaatima ne fukki salaatu yi ku leen saxoo bis bu ne suba ak ngoon, maanaam suba mu def ko fukki yoon, ngoon mu def ko fukki yoon, daa wax ne day doon 100, maanaam dañ koy ful ba mu doon 100. Fa takunul jumla mi a, boo ko defee fukki yoon ci suba mu doon 100, nga def ko ngoon it fukki yoon mu doon 100. Daa wax ne nag dana ci amee ku ko saxoo noona, dana ci amee ngërëmal Yàlla la gën a màgg, yaxsulu lahu biha ridallahi al akbar wal amaana min soxti, dana ci mucc yi ci merum Yàlla. Wa tawaatarat alayhi rahma, day taxit yërmaande Yàlla di toftaloo ci kawam di wàcc di wàcc rek. Wal xifzul ilahi min al aswa, day tax suñ borom sàmm ko ci mboolem yi ñu taamuwut, mboolem daal lu nit man lu nit ragal di ko daw rek, xeet yépp Yàlla da ko ci sàmm musal ko ca. Wa tashulu alayhi al umur, day tax Yàlla jàppandalal ko ay mbiram yépp. Wa xasala lahu al qabul wa risq, day tax suñ borom defal ko xabul, mooy Yàlla da koy nangul, waa suufit nangul ko. Wa risq, day taxit Yàlla defal ko wërsëg yaatoo yaatu. Daa ciy teg wa nassa baadul mashayix bi annaha afdalul kayfiyaat fi salaat. Yenn sëriñ si dañoo wax ne fukki salaatu yi ci nekk ñoo gën mboolem xeet yi jullee ci yonante bi. Xam nga julli ci yonante bi moom daa bari ay salaatu, ay xeet yu bare bare bari, ay siixa, waaye nee na siixa yi moom julli yi moo gën ci mboolem julli yépp. Moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Léegi nag nga teg ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Noonu ngay toppee rek yax bi nga gis, da nga ci fekk salaatu yépp ma nga yem ci salaatan daayimatan bi dawaamika baqiyatan bi baqaika la amada laha wala inqidaa li saalik wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashaabihi kadalik walhamdulillahi ala dalik. Foofu la.